Ali Muhammadun hasanul axlaaqi wal haali.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ci ndigalu Amadou Netu Gay kër Serigne ji Alxaaji Cheikh Tidiane Gay Magay Gay ñoo am mbégte ak kontaante di leen yëggal ziyaara bu ñuy defal Alaaji Dawda Gay at bu jot. Nee nañu jàpp nañu ko ren ji samedi yema 19 ci weeru février ci atum 2022 ca kër Serigne ji. Nee nañu googe ziyaara ñoo ngi koy yëgal Alxaaji Tidiane Touré di xalif bu mag foofee ca Cooyeen, di ko yëgal Alaaji Ousmane Diallo bu Cooyeen, di ko yëgal Alaaji As Gay Ngayeen Moussa Gay, di ko yëgal Serigne Mbay Gay kër Jubel Suma, di ko yëgal Seexu Siise kër Ali Yaasin, As Touré bu kër Ambu ak waa kër Ambu yëpp, di ko yëgal Alaaji Yusufa Siise kër Gajji ak waa kër Gajji yëpp, Ismaïla Touré bu Samba Gueye ak waa kër Samba Gueye yëpp, di ko yëgal Serigne Jib Siise Fass Cekkeen ak waa Fass Cekkeen yëpp, di ko yëgal Alaaji Gay Karang ak waa Karang yëpp, di ko yëgal Alaaji Silla bu kër Ma Anca ak waa kër Ma Anca yëpp, di ko yëgal Laay Gay Medina Ngayeen ak waa Medina yëpp, Modou Gueye kër Laay Fatim ak waa kër Laay Fatim yëpp, di ko yëgal Ablaye Ndiaye, maire de la commune de Kër Samba Gueye ak waa commune bi yëpp, di ko yëgal docteur Bourama Mané Sirman ak waa Sirman, di ko yëgal Alaaji Ma Ansu Ñang bu Sirman, Malick Dramé Koki Saloum ak waa Koki yëpp, di ko yëgal Serigne Jim Xuma Daaru Sader Xuma. Kon daal mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, bis baa ngi noonu muy ziyaara bu mag bu waa kër Serigne Dié di defal Alxaaji Dawda Gay at bu jot. Nee nañu jàpp nañ ko ren 19 ci weeru février ci atum 2022. Ñu ne ma bu ñu yeggee ci bis bu màgg boobu, programme bi nii lañ ko fas yéene tëralee: 9 heures ci suba jàpp 1 heure la ñuy amal njàngam alquran, 2 heures maanaam tisubaar dinañ julli daal di xewlu. Bu loolu weesoo, 15 heures jàpp 17 heures la ñuy daal di jublu ci wàllu waxtaan bi. Ma ne leen ñan ñooy taxawee ci wàllu waxtaan boobu leen? Ñu ne ma Serigne Mass Gaye ak Serigne Mor Awa Gaye. 18 heures jàpp 19 heures dinañ amal conférence ci ndigalu njiitu xale yi di El Hadji Mamour Gaye. Kon daal mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, bis bu kenn warta fàtte ngi noonu di ziyaara bu waa kër Serigne Dié di defal Alxaaji Dawda Gaye. Nee nañu jàpp nañu ko 19 ci weeru février ci atum 2022 ca kër Serigne Dié. Ku ñu jébbal bi le communiqué di Omar Gaye bu kër Serigne Dié, mu ngi ci woo bépp jullit, bépp taalibe, képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Sayyiduna Muhammad Muhammadun.
Qasimun kullu.
Borom daaru nee na Muhammadun.
Qasimun kullu.
Seeni loxo yi ca kaw Muhammad.